Sur Thiaroye Info TV.
Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie Métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie Métallique Mansour, la qualité, notre force.
Hôpital Dalal Jàmm mu bokk ci hôpital yi gën a màgg fii ci diwaanu Sénégal, mu nekk sax ci niveau 4 ci yooyu le hôpital ci xeexu mbas bi di coronavirus. Ñu gis ni rek boobu le hôpital def na ci ay jéego yu ama am solo ci taxawu ak ci teewlu ñi nga xam ne ñoo di malaat yi. Ci noonu rek ki nga xam ne moo di njiit li Moussa Sam Daaf di ci sax daal di dellu si waat.
Ci xeexu mbas mi, vraiment hôpital Dalal Jàmm depuis le 27 mars 2000 la tàmbali dugg moom ci xeexu mbas mi, te bi ñu ciy dugal aussi préparé wu nañu ci suñuy propre initiative. En plus ministère ñoo fekk ñu ci jàppale ñu, parce que dañu jàppoon ne que hôpital Dalal Jàmm am na lu mu war a wone ci wàllu liggéey, te hôpital Dalal Jàmm également ci système bi la bokk, donc personnel am pare na pour dugg ci xeex bi soobu ci. Ci loolu ci la ñu dem 50 lits, ensuite dem 90 lits, ensuite dem ba presque 200 et quelques lits, ba suñu yenn activités yi, maanaam chirurgie, médecine, finalement dañ ko arrêté woon parce que demande bi dafa bëri woon. Ñu continuer, troisième vague bi ñëw, ñu enchaîner ci également. Même bi ngeen gisee troisième vague bi, gis ngeen ni place yi amoon na des problèmes, mais hôpital Dalal Jàmm dafa jël ay dispositions, jël yenn service yéegal leen ci beneen partie pour mën a yokk nombre de lal yi nga xam ne moom la war a jëlee maladie. Donc moo tey jii nii ñu ngi ci 100 pratiquement ak 40 lal yoo xam ne mooy dalal maladie. Am nañu 6 lal réanimation, sans compter aussi dafa am benn zone tampon, parce que maladie dañ daan dem fu ne amuñu place, wala ñu ñëw seen test génnagul, du ñu xam ndax Covid nañu wala Covid uñu. Mu am nag fenn foo xam ne dañ leen fay teg di leen traité, parce que ñenn ñi seen test du génn mais dañuy soxla oxygène. Donc boobu léegi dëgg yàlla presque daanaka 3000 malade ak 400 ak lu teg dalal nañ leen fii ci biir.
Sénégal dugg ci ñetteelu vague mbas bi di Covid 19. Ci noonu rek njiit li ma ngay wax ni sax liggéey bi yombul benn yoon, waaye tamit musuñoo rek daal di repousser benn malade. Ba tax na rek mi ngi rafetlu bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di waa ministère de la santé.
Alors pression bi metti woon na ci troisième vague bi, mais ñun musuñu repousser malade pour ne la place amul. Seulement à partir toute la journée médecins yi dinañu képp ku ñëw au niveau des urgences dinañ la jël xool la lu mu laaj ñu defal la ko. Bu fekkee ne dañ la war a hospitaliser aussi mënuñu la bàyyi, dinañ la téye jéem a xool naka la ñuy lijjantee place ci biir pour mën la jël en charge. Ñu ngi féliciter équipe bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey, te jàpp nañ ne équipe pluridisciplinaire la ñu teg, médecin yaa ngi ci, infirmier yi, travailleurs sociaux yi, pharmacie, même ay administratifs, ñoom ñooy gérer en charge Prise en ñoom ñooy gérer prise en charge maladie.
Fan yee ñu génn, mu am ab malade bi nga xam ne nag yëkkati na ay tuuma daat koy teg ci ndodd bile hôpital, di xam la ni sax ginnaaw rek ba muy traité wu ci feebar bi di mbasum Covid 19, fay na rek lu toll ci 800 jàpp 1 million lu tekk. Ba tax na rek directeur bi di ci dellu si waat, waaye tamit di dàq bu baax a baax yooyu le tuuma.
Mais li ñu gën a yéem, wax dëgg, gis nañ ci fan yi passé as nit vraiment bu def ay vidéo. Bon, vraiment moom loolu moom la intéressé, dem également ci plateau télé yi wax loo xam ne demeewul noonu. Et donc moo tax ñuy profité ci occasion bi, pas pour tontu, parce que jàpp nañ ne ki nga xam ne loolu la wax dafa incohérent, mais dafa inconstant également ci ay position. Nit nag bu incohérent, inconstant ci ay position am, loolu am na neneen luñ koy tuddee. Mais li ñu fi tax a toog mooy pour leeralal askan wi, parce que suñu wareef la ñu leeralal askan wi nu muy dem. Alors malade bu ñëwee ci biir hôpital bi, mooy li ñuy wax circuit patient. Xamuñu Covid nga, xamuñu doo Covid. Boo ñëwee war a dem consultation en urgence comme malade yëpp, da ngay fay sa ticket 5000 francs nga dem. Waa ji loolu la def. Bi mu demee nag, médecin bi moom mooy décider après consultation, xool lan la koy defal, parce que ba tey xamuñu ndax Covid la wala du Covid. Syndrome grippal la waa ji ñëwee foofu. Après interrogatoire du médecin, wax ak moom, ñu bindal ko ay analyse, parce que wax ji rek doyul. Bu ñu ko defalee ay analyse ba mu génn, ñu ne ah, lii kat bu ñu deful attention boobu moytul Covid la, kon nañ ko bindal scanner pour gën a conforter diagnostic bi nga xam ne def na ci. Lañ ko bindalee scanner. Donc diggante consultation bi ak laboratoire yi mu fay ak scanner bi, c'est 95 000 francs. Donc ba tey nekkagul malade Covid. Donc loolu bu doon malade normal tamit noonu ngay def. Alors bi ñu demee nag ba résultat yooyu yëpp génn, ñu gis ne kii dafa Covid. Ñu ne kii suñ ko bàyyee mu dem ci situation bu mel nii, parce que am na garab sax boo xam ne dañ ko bindaloon jour bi mu njëkk ñëwee, jëlu ko, loolu gën a aggravé feebaram. Moo tax bi mu ñëwaatee le lendemain, ñu ne dañ koy admettre directement ci biir CTE bi. Donc lépp lu mu def avant c'est dugg ci biir CTE bi, da ko war a fay comme malade yëpp. Loolu 95 000 francs. Alors bi mu duggee ci biir CTE bi, defal nañ ko traitement bi ñu ko war a defal. Bugguma sori trop parce que dossier médical la, donc du ma dugg ci les termes techniques. Faj nañ ko gratuitement ci lañ ko waroon defale. Te def naa loolu moom moo nekkoon wax ci. Donc li ñu wax ne fay nañ fi 1 million et quelque wala 800 000, amul. Su amee na indi firnde bi. Li mu wax ne liñ ko defal yëpp da koo fay, amul, mënoon na ci am.
Njiit li sax mi ngi dikkaat ci yooyu les tests yi nga xam ne nag malade yi ñu ngi koy def ci feebar bi jëm ci wàllum Covid 19. Mi ngi ñuy xamal ni sax yooyu les tests du sax seen hôpital résultat yi di génne, ndax rek ma ngay bàyyeekoo foofu ci institut bu Pasteur.
Alors ñu dellu si ci biir débat boobu, ñu gis ku génnee benn ticket consultation ne dafa fay test. Ñi xamal nit ñi que fii du lieu ku jóg rek ñëw testé. Am na feneen fu ñu koy def. Test yi dañ koy jox médecin pour que malade bu ñëw consultation, ñu xool ndax signes yi nga développé ndax laaj na test wala laajul test. Waa jooju tudd Moussa Acc, te ñu woo ko téléphone, mu ne musul wax loolu, weddi ko ba mu set wecc. Tey jii bëggoon nañu mu teew ne ñu kan fan la fayee test ak kan moo ko wax ne dañuy jaay test. Test kenn du ko jaay. Gis nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax, profité ci loolu di wax également que ni way Dalal Jàmm dañ lay defal prélèvement nga toog 7 jours. Am na ay malades yoo xam ne ñu ngi fi, bu ñu waree génn dañ leen di defal premier test, defal leen ay prélèvement, premier prélèvement, deuxième prélèvement, bu ñaari positif ñu bàyyi la ñu génn. C'est vrai que bu ñu defee prélèvement léeg-léeg day tardé, mais tardement bi c'est parce que c'est pas à Dalal Jàmm lañ koy traité. Bu ñu defee prélèvement bi, Institut Pasteur lañ koy yóbbu. Institut Pasteur mooy ñu delloo résultat
bi. Ci njeexeelu kàddoom, njiitu bile hôpital mi ngi daal di rek lancer ab message de sensibilisation askanu Sénégal gi yépp, di leen xamal ni rek mbasum Covid 19 lu am la, ba tax na rek ni ñëpp daal di dem ñàkku ji.
Waaye tamit mi ngi ñaawlu rek bu baax a baax ñi nga xam ne rek dañuy daal di téye seenu malaat ci seen kër yi ba mu yàgg lool, ndax sax loolu dina tax rek li nga xam ne moo di cas de décès yi ci mbasum Covid 19 gën a yokku. Ba tax na rek ma ngay ñaan askan bi, képp koo xamante ni yëg nga dara ci sa yaram, nga daal di dem rek wutali kër docteur.
Donc pour wax ni rek ni ci xeexu mbas mi, encore ñun continuer à faire ce que nous devrions faire ou ce que nous devons faire et ce qu'on a fait d'ailleurs depuis le début, mooy bépp malade bu fi dugg tey jii nii ñu admettre la ci biir CTE bi, jox nañ la li ñu la war a jox, parce que dina am ay malades yu nekk ci biir am yeneen comorbidité. Il faut que ñu def ay analyses, presque 50 000 analyses def nañ ko ci biir pour les 3200 malades yi fi ñëw. 50 000 analyses, 50 000 analyses yooyu tey jii bu ñu ko doon fayee ko ñu ngi ci 200 millions. Donc 200 millions yooyu daanaka pertement la ci biir hôpital li jëm dong ci analyse yi. Waxuma la ak nag yeneen xeet garab yu ñu leen di jox. Bu ñu leen wanoon tey li ñu jënd ci garab au niveau de la PNA wala ci pharmacie privée yi, di ngeen xam ne vraiment dépensé nañu xaalis. Mais dépense boobu ñun duñ ci compter, maanaam du ñu nekk di xool dépense. Li ñu ëppal importance mooy wér gu yaramu askan wi.
Ci li nga xam ne moo di traitement wu mbasum Covid 19, muy xamal ni rek boobule traitement gratuit la fii ci hôpital Dalal Jàmm. Li nga xam ne moo di prise en charge yi amul VIP wak wala keneen, malade yépp cay bokk yam.